Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey émission bi dana doy waar. Li ko waral bokk na ci li xew ci dëkk bi. Danañ dugg ci diggante Youssou Ndour ak Wally Seck, coow la ci stade ba, danañ ci ñëw. Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese nee na ma am naa fu ma jaar ak sëñ Fallou Mbacké borom màggalu Kazu Rajab bi, danañ ci ñëw andi ci ay leeral. Mais mbokk yi, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy wax ji sëñ Moussa Dramé waxoon jamono jee ca ginnaaw. Nee na du dee ci paaka, du dee ci accident, du dee ci li nga xamante ni moom mooy avion. Nee na daal lu ñàkk fayda mënu ko waree te du xewi. Danaa ko laaj lan moo tax mu wax wax ji, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, gis nañ groupe boo xamante ni ay soppe la yu nekk bitim réew, nekk fu ne di soppee sëñ Moussa Dramé Yàlla kese. Loolu nag yaakaar naa c'est la première fois tamit ñu gis ko, muy ay fans club yoo xamante ni man xaw ma ne woon ndekete sëriñ si dañoo am ay fans club. Mais laata loolu, sëriñ bi, dañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan yi, parce que tey li ñu war a waxtaanee dafa bëri. Sëñ Moussa, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulillahi allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yusahiru ala diini kulli fa jaxalahu saahidan wa mubashiran wa nasiran wa daa'iyan ila llaahi bi wa siraajan muniran. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu alayna wa aleykum wa ala jami al muslimin. Yad'uhunna rafhatuhu wa rahmatuhu wa lutfuhu bi jaahi xaatimi nabi wa mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm waa àdduna, rawatina sumay fans yi. Effectivement, dégg am na ñoo bëgg man en personne, ñoo xam ne dañoo bëgg ngi jëm Yàlla ji. Ñooñu fokk ma jaajëfal leen. Dégg yëg nga ne am na ñuy xeex ndax sama jëmm ji.
Ah bon?
Billaahi wal kitaab. Yëg nga ne am na ñuy jooy ndax man. Am na benn waay buy liggéey trésor public. Nee na ma altine bu jot day jàng lu kaamil këram, def ndabe laax, ñaanal ma Yàlla ma mucc, barki Alxuraan karim. Te xaw ma ko ci Adama, xaw ma ko ci lu demal ndogi ci, demal ndogi ci. Yëg nga ne am na ay sëriñu daara, jàngalekati Alxuraan yoo xam ne dañu ma bëgg, di ma joxeel dogu ñaan ci seen julli timis ci kanamu xale yoo xam ne mesure guñ pour Yàlla sàmm ma aar ma. Am na. Yëg nga ne am na sama yaay yu toog ci saali di ma seetaan, bëgg ma lool, di ma xoolee seeni doom. Yëg nga ne am na ñu mën a jur sama papa man, ñoo xam ne dañu may gis bëgg ma lool nga jëm Yàlla ji. Te pourtant amaluma leen benn njëriñ. Maa ngi leen di ñaan Yàlla ñoom ñëpp, yéen ñëpp, yal na Yàlla lawal leen ci bëgg gi mu bëgg yéetal ma sallallahu alayhi wasallam ba tànn ko muy gën ci yenent yi, nekk yow laa gën a bëgg ci mbool mu bind te maa daw ma ci dara. Mbëggeel googu yal na ko Yàlla lawal ba ci seen jëmm yi, mu tooy xepp fees dal ci salaatul fatihi Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dégg?
Waaw.
Ñoom nag bëgg nañ ko am jom.
Ñoom xale yooyu.
Waaw, te ñu ngi ñaanal ko neexe ñaanal. Waaw, te ñu ngi ñaanal koo xam ne bari ko ci mbattal la. Boo ko buuxee mu dem, boo ko buuxul mu dem. Man maa la ko wax. Man ñoom ñeneen ñoom ñu ngi ñaanal ko neexee ñaanal. Waaw, bari ko ci mbartal la. Man ku mu buux damay dem, ku mu buuxul damay dem. Koo xam ne nag sa làmmiñ nga yor, toogoo ci benn baatin, sa affaire la. Mas Moustapha Dramé Yàlla kese. Gars yi moo luñ ma dara. Du seen làmmiñ yi, du seen bët yi, du pexe mu ñuy teg pour egg ci man. Waaw, maam ak loolu.
Kon vidéo bi daw nii, yow yaa ko waxoon, ñu seetaan loolu te ñëwaat soog a yeggal li nga xamante ni mooy émission bi.
Ñu ngi jël ay image, ay vidéo di ko teg sa der ngir di jéem a yàq li nga xamante ni mooy sa image, te boobu ba tey dégguñu la nga wax. Ban jàngat nga am ci loolu?
Dañ maa xamul rek, man ki mënuma yàqal. Waaw, dama yàgg wax ne sëriñ bi fi toog yoroo baatin, toogoo ci dara lu pexe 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 jàllut, pexe wayut. Waaw, man li may wax ak sañ-sañ bi may imposé nit ñi, li ma toog ci baatin ko ëpp. Min def bu Yàlla bind ci kaw suuf mënoo maa yàqal. Même bu doon man la sax, loolu daf may defar, mais du ma yàqal. Tollu naa foofu. Adduna bi nag ku mu neex wax, waaye ku wax ku nekk na nga toog ci lu wóor doo ko wax. Waaw, kafe wu ma sama avenir, kafe wu ma sama bakkan, kafe wu ma sama jëmm ji. Waaw, ngeen baal ma ci kàddu gi, waruma ko wax, waaye fayaguma, xeweeguma.
Man sama oto bu ma doon ba mu këpp ci àll bi tënu ñetti yoon, barke Alxuraan, sama bakkan ci des. Weesu naa foofu. Waaw, dee ci accident, dee ci fi caaxaan caaxaan, jël paaga mu dugg, fetal nga dugg, agresseur la rey la, yëpp ay deew caaxaan caaxaan la. Man yooyu weesu naa ko.
Mu mel ni Alaaji Moustapha, dañu gis ni réseaux sociaux yi une deux trois Alaaji Moustapha dem ba fi mu toll ni daanaka képp kuy wax te waxoo Alaaji Moustapha rek daanaka doo am sax.
Wax ji yow yaa ko waxoon, lan moo tax nga wax ko?
Dégg doomu aadama bu nekk sañ ngaay ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ni nga bëgg deewee. Bu fekkee ne boo koy ñaan amoo yaqiin ci ne li nga ko ñaan daal ko may, bu la neexee kon bu ko ñaan jarul ngay ñaan, sa ñaan du am njëriñ. Jullit bu nekk sa ñaay am secret boo xam ne jamono bu nekk moom lay wax Yàlla ne ko Yàlla, dee wii laa bëgg a dee. Boo ko ñaan nag da nga war a dëggal, signé tampon, sànni fële ne Yàlla nangu na sama ñaan. Ab jullit dafa war am yaqin ci Yàlla. Loolu zahir bi la. Pour loolu neex ci Alxuraan nga jàng ko ne Yàlla nii laa bëgg a deewee, fii laa bëgg a deewee, at yi laa bëgg a dund. Zahir bi la, ku ne mën nga ko def. Am na baatin nag. Baatin bi mooy yàgg naa wax ne am na ci sirru sirri ci alquran yoo xam ne boo ko jëfandikoo kenn mënul fexe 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 ba nga dee ci caaxaan. Dee ci caaxaan nag ak dee ci lu caaxaan yépp ci loxo Yàlla nekk. Waaye Yàlla nag boobaa dana xeres ba deewee la ci lalub hôpital, sa njaboot gi tiim la, nga battale lépp lu bëgg ko ba noppi, wala ci sa lalub biir kër ba noppi, battali ba pare. Battali ba battali sa caat ne na ngeen ko taxawu, sàmm ko, su màggee dimbali leen ma ci moom, lépp lu mu bëgg ngeen matal ko ndax sama diggante ak yéen. Kilifa gu ne sax ñu ko ñaan la. Loolu am na ci secret. Laajal ñi may seetaan garabu xay, garabu xay. Ren garabu xay. Xay bu dundut lu mu gàtt gàtt 100 at ndax am na ku ko am na ma ko génneel. Garab gu dàq gudd fan ci mboolem garab yi Yàlla xamal, garabu xay la. Bëriwul sax léegi dëkk yu mu am. Waaye boo demoon ci dëkk fekk fa garabu xay, nga ne ka moo sank dëkk bi, ñu la diw. Diw ba muy sank dëkk fa fekk garabu xay ga, te ba léegi xay gaa nga fa. Mos naay wax ne xam na ci sirru sirri boo ko jëfandikoo wee su ko ci ron garabu xay. Waaye ji la sëñ bi, kenn mënu fexe ba nga dee ci accident. Boo benn la. Ñaareel bi, ku toog bañ jam la fetal mu dugg wala ñu jël la paaka mu dugg, mais da ngaa xaru.
Ah bon?
Waaw, da ngaa xaru.
Fetal.
Waaw, da nga xaru. Fetal kuñ ko jëm mu dugg ak paaka mu dugg, da nga xaru. Man daa jàpp naa ne ab jullit buy dund ci àdduna bii war ngaay fexe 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 ba lu mu gàtt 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 nga yor gàllaaj gu wóor ne ku la fekkoon ci néeg nga simmee ko sax tëdd di nelaw, mu jëm la balu fetal di dugg, mu jël paaka dugg. Nit loo gàtt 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 yitte, war nga am yitte boo xam ne di nga aaru ba mel noonu. Loolu ñaar la. Beneen bi, nit ñi dañoo réere baatin, te baatin am na. Xam nga kii nit lu sëriñ dafa yëg ne sëriñ am na, mu xam ne sëriñ lu wét la, mu ne xaaral ma nit nit lu ko pour am ci dara. Léegi nag yow miy wër nag, yow kii nit lu sëriñ ngay dajal ba doo gis preuve, doo am résultat ci lay ñaan, nga naa sëriñ amut, ñëpp yam doo déet. Jën yëpp duñu yaboy te yàpp yëpp duñu foie. Leer na. Ñetteel bi, dégg.
Waaw.
Ba ci gàtt fan. Maanaam teel a dee, sotti léegi, dee léegi. Yooyu yëpp man deew caaxaan caaxaan laa ko jàppee.
Deew caaxaan.
Waaw, maanaam nga sotti léegi, dee léegi. Dee yëpp man dama ko jàppe man deewu caaxaan caaxaan.
Kon doo dee ci yooyu.
Ndax Yàlla mën naa yor 100 atam mën koo may ab doomu aadama. Ak 80 atam. Yow loo xoolee ba ñaanoo Yàlla mu boole si ñoo dund 100 at ak ñoo dund 80 at. Man de damaa jàpp ne sëy te bëriwul rek. Ñaan yenn bi nañu mooy ngàndaay jullit ci lu mën a ne. Lu tax ñun du ñaan Yàlla? Lu tax ñun du ñaan Yàlla? Ñun du ñaan Yàlla. Du ñaan Yàlla dund 100 at. Lu tax duñ ko naan du ñaan Yàlla dund 80 at? Waaye nga bëgg fay nekk benn diir bu gàtt, am ci xaalis, am ci oto, am ci ay jabar, faatu. Moustapha Dramé, Yàlla kese dëj ba du ma ko jaal ji kenn.
Kon gàllaaju gudd fan dafa am.
Gàllaaju gudd fan am na.
Ban moo ci gën a garaaw?
C'est que c'est-à-dire noonu la ñu koy waxee, c'est-à-dire.
Waaw, français la.
Lépp nit mënu ko wax. Waaye wallaahi asim nit dana da pare. Mystiquement bu génnee béy wu jën ak moom faatu. Léeg-léeg nit laal gàllaaj goo xam ne bu génnee béyu ko njëkk a traversé wala oto wala nag daf koy fàdd. Parce que bu ne ko jàkk rek aw fanam fa la yem.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Nit war ngay fexe pare mystiquement ba bëggee dem Kaolack, lu yoon wi jamp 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 jamp, fekk xooloo xool ba gis sa bopp ne yegg nga Kaolack, war a génn sa kër. Dégg ma jox la benn exemple.
Waaw.
Boo gisee sëy léegi muy tas, sëy yëpp dañ ko takk dimanche.
Dimanche.
Dimanche, dimanche, dimanche la ñuy takk sëy léegi.
Kon dimanche baaxul.
Ñun de ci saalum saalum yi, ci mag ñi nga xam ne xam nañ tegtal. Ñun, sëy duñ ko takk dimanche, xam nga takk aljuma. Ni ma ban waxtu?
Ban waxtu?
Diggante tàkkusaan ak timis. Diggante boobu ñëpp nag dëppoo nañ ne waxtu li jaabale ku suñu Yàlla nangu. Aljuma bis la bu Yàlla xormaal. Bis la boo xam ne bu jullit ñëpp di sàkku tiyaaba ju baax la. Tubaab bi ñëw randal ko. Nañu sëyi dañ leen ko takk dimanche wala samedi. Te bis yooyu ci la sayaatin di tinkeeku pour dugg ci diggante jaami Yàlla yi. Léegi sëy yëpp ñu jëlee ko àjjuma yóbbu ko samedi ak dimanche. Moo tax waa sëy bi day nekk sëyu contrat.
Du yàgg.
Mënu yàgg. Sëy.
Waaw.
Dañ koy takk àjjuma. Takk ko diggante subaar, diggante tàkkusaan ak timis. Donte waxtu woo ko takk baax na. Waaye maanaam tegtal dafa am solo ci doomu aadama.
Dëgg la.
Képp ku dem Saalum xam nga ne képp ku citlee Saalum, bis bu sët bi waree ñëw, dangay gis sa tante yi ñooy njëkk ci néeg bi, sa yaay yi bokk sa yaay ndey ak baay, jox la ndox, tegal leen ndox, maanaam tegal leen benn ndox, ne leen jàpp leen. Ngeen di jàpp. Ñu ne ku njëkk pare rek ci njàppale rek da ngay gis ne yaay ilif sa morom ci sëy bi. Dégg nga lu mu baaxee de, njàpp la ñu njëkk a tegal ndoxum jàpp. Su ngeen paree ñu jël ay xobi rat, xobi mima, sànni ko ci, tasaare ko ci néeg bi. Da ngay maanaam sa yaay, sa mbokk yi dañu mel ni yow dafa am mbër moo am moo war a bëree tey.
Dañ lay ngemb.
Dañ leen ngemb. Ci ñaar yëf la leen di ngemb. Seen diggante bu ci divorce am, bu ci ak tenju am. Te na si doom juddu te na gudd fan.
Kon sëy gudd fan lu am solo la ci.
Sëy lu am solo la dégg. Dégg daaj sëy.
Waaw.
Kenn du ko caaxaane.
Déedéet.
Day dem a dem dem ba ci dañuy tànn bu dee Saalum la. Dañ naan la benn fan. Baaxut. Ñaar, ñett, ñeent, juróomi fan ba. Boo ci takkee sëy baax na, boo ci jëlee sëy baax na. Ñu ne 12 fan baax na. Ñu ne 17 fan baax na. Ñu ne 28 fan baax na, waaye 30 fan baaxut. Yooyu yëpp xam nga ñëw ci téere yi. Waaye tegtal la ci aada yoo xam ne toujours ñu koy faral di jëfandikoo dañuy am résultat bu baax. Yëpp nag dem nañ ba nitu taax yi dañ ko orienté dax ko tegee ko nale. Moo tax sëy boo ci gis du yàgg divorce am te day am coow. Sutura du ci am. Sëy yu bëri mujj tribunal, loolu moo ko waral. Dañoo teggi aada te aada am na solo de. Sëñ Samba Tidiane Sy nee na képp ku dem bàyyi fi aada di nga dem ba yegg dëpp di wari aada. Am na nag ci borom xam-xam yi ñoo xam ne moom dañoo dàq aada mutlaqan. Waaye ñoom it seen déggin la, nangul nañ leen ko. Waaye man nag moom bàyyiwuma aada gannaaw. Ñoom ñaar aada laay jël nii toog sama pegg ànd ak moom dox. Dëgg ko. Kon dégg li muy tegtale mooy ñëpp dañoo war di déglu mag ñi, déglu waajur yi, pour bàyyi xel bu baax a baax fii teg suñu tànk. Te yàgg naa wax ne nit ñi nañ jël seen doom yi jëbal leen daar ñu jàngi. Boo gisee TikTok, YouTube, doo ci dégg lenn lu am njëriñ daanaka. Xale yi ko gérer yépp amuñu lenn lu ñuy def lu nekk ci TikTok bi di wax. Ñu ëpp ci ñoom. Waaye boo demee ci daara ja, nga xool ne xale yi 4 heures du matin lañuy jóg jàng ba julli fajar, tëdd nelaw 7 heures, 8 heures 30 ñu jógaat dugg ci daara ji di jàng ci mbaar mi ba midi ñu wàcc. Ñenn ñi war a tëri continuer ba 1 heure di tari li ñuy tari. Yow nga noppalu 13 heures, 14 heures nga julli tisbaar, 15 heures zéro foo mënti nekk nga duggaat ci mbaar mi. Mbaar mi ba 5 heures ba wala ba 18 heures. Boo paree nga pause bind, jàng bind li nga jàng bind, timis nga duggaat ci mbaar mi. Jàng ba reer jot nga dem uti reer ñëw continuer. Soo paree jàng ba 23 heures nga wàcc. Tëdd ne la 4 heures du matin nga jàll. Muy 24 heures bi xale bi dundee lii ci at bi. Pendant 30 ans su màggee fu mu jaar xam ne temps lu seer la. Du jël benn une heure temps, benn une minute di ko def ci TikTok te du wax lu am njëriñ. Waaye léegi ku am sa téléphone ubbi compte TikTok, xas ab gor, tuumaal ab gor, defa ko muy dara. Te xalaatoo ne ki ngay tuumaal wala ki ngay xas xam na ay ponkal ñuy mën a duma yow. Mais sooy nekk ci loolu, yow daal nooy deram yàqu rek Ngay wër. Loolu yëpp li ko war a nag, responsabilité waajur yi moo yées ci doom yi. Il faut que ñu bàyyi xel ne éducation bi baax. Bii dëgg benn képp la, mooy lislaam. Képp ku ci yaru sa doom, bis dana jot nga am ci loolu naqadi. Xamul benn mag bu yar doom ci lislaam war a dem bar sàq di réccu, amul. Mais bëri na gune yoo xam ne la yomal qiyaamati fu ñu jaar dañu layoo ak seeni wajur yi. Parce que éducation bi moo tax. Jaarul ñu leen ko ci yoon. Daar ji fayoo ñaar dërëm. École da ngay fay te la ngay jàngale dul Yàlla gërëm. Dañ ci bàyyi xel.
Sëñ bi, danañ dugg ci mbirum Imam Ndao, ndax ku ne xam na ne projet bi gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni Ànd Sàmm Jikko Yi taxawee nañ ko ci, waaye nit daara yi tamit taxawee nañ ko ci. Mais damay laaj ci benn secret avant boobu, muy secret bi nga xamante ni nga ne xawma gàllaaju nodd lay doon. Secret bu garaaw la, secret bu doy waar la boo xamante ni nga ne ma ñi ma ko liggéeyal ci réew mi dama leen di compter. Secret boobu ban secret la?
Xam nga dégg daaj baatu noddu yi. Moo est-ce que mën nga dégg sëriñ bu toog fii di la wax secret ci baatu noddu?
Déedéet.
Ci noddu. C'est la première fois nga mos ko dégg Sénégal fii ci man. Sëriñ bu toog ci internet ne la xam na secret boo xam ne ci noddu la jógee, ci baatu noddu yi. Yaa naa c'est la première fois ku mos a dégg ci internet bi, bindal nga wax nga ne man dégg naa ko ci sëriñ nangam ci internet bi, amul. Moo la xamal ne gars yi seen xam-xam dafa yem ci julli yenn suuf, waaye xalaatuñ afa julli muy noddu gi ak li xam gi te lu am solo la. Baatu noddu yi, noddu ay baatu seede la yuy dëggal ne nit ki nangu ne Yàlla dong la war a jàmm te waruñ koy booleeg lenn.
Waaw.
Nangu ne yi teew salaam salaam ndawal Yàlla, Yàlla ko yónni. Kon dañoo war a ñëpp tënku ci moom lim ñu indil ne ci Yàlla jógee. Te bañ koy booleeg lenn nag. Waaw, loolu lu wér loolu te dëggu. Te sax ba Yàlla yónni yonent bi tey. Noddam fi sax.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Waaye dégg.
Waaw.
Kon cangat gu gën a wóor gu jógee ci noddu, ndax ni mënu ko am?
Lu jafe la de, cangatu nodd gi.
Mbooleem nit koo xam ne yaa ngi ko am mu wét, lépp loo bëgg ci àdduna mu jafe. Cangat gu xam nga nit mën na laa cangat gu ne.
Waaw.
Wuti dara mu échec ba mooy cangatu noddu.
La ilaha illallah.
Hayya ala salaa.
Waaw.
Hayya ala falaa.
Xad qaama salaat.
Qad qaamati salaa.
Waaw.
Ah sawaay, amul kenn ku koy laal ci sa yaram wi lu duxu ne ni ngi dem ci cofeel.
La ilaha illallah.
Nga tekki ne allahu akbar.
Magal Yàlla.
Eh yow aji màgg ci Yàlla du mooy nii. Ne ko laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Yow yaay ki yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii nga dëkk di wax Yàlla ki sa làmmiñ dëkk di ko am cangat goo ko boole di ko xapp ci sa yaram wi. Foo jaar mbooloo moo dugg mu tas.
Kon loolu bayre la.
Loolu keñ mbooloo moo dugg mu tas.
Kon bës bi ak mbir yi ak Sëñ Moussa Dramé ak wax ji coow li ni mu bëree, est-ce que du loolu?
Xaw ma de, xaw ma de.
Déet sëñ bi, waxal nit ñi sa secret.
Xaw ma de, waaye daal santal sant wu la neex, yoral tu Yàlla bu la neex, mbooloo moo toog su ma duggee mu tas.
Mais dégg nañ ne fan yii passé am na jotaay boo demoon, borom jotaay ba moom ci boppam daa mujj daan ne moom Sëñ Moussa moo woote wala maa woote.
Li leen mën a wax daal mooy man daal man xam naa daal loo xam ne man ndaje bu ma dugg yaa xam yaa xewla xewla su ma duggee ñu fàtte la. Te jamono boobu ma wàcc di ñëw ci sa kër gi sa xewli, barke alquran, boo yoroon say arme yu la gën a rëy ba ma ko jëmee du dugg, paaka du dugg, ba ñàkk man kenn maay dugg di lamar lamar di wala ma ànd ak ñaari xale.
Ba ci ngénte ngay dem fan yi, parce que fan yi tamit am na ngénte yooyu dem.
Waaw, ngénte nag aj naa ko, génn gi moom aj naa ko ndax ama jot sax di génn.
Lu tax nga aj ngénte yi?
Waaw, ndax dañ la jégal ngénte nga dem nangu coow la, nangu ngénte ga te yow ngénte wu la, bu yàggee da ngay mujj toog sa kër rek waaw.
Sëñ Moussa, ku ne xam na ne ñu ngi ci weer Kazu Rajab, nga ne ma am naa fu ma jaar ak sëñ Fallou Mbacké, loolu bëgg naa nga ñëw ci, mais bëgg naa tamit nga ñëw ci secret naat bi. Ku ne xam na ne secret naat bi waxtu wi lañ koy liggéey, muy waxtu rajab, ndax rajab day weeru màgg woo xamante ni weer la woo xamante ni ci weer yi gën a màgg ci lislaam ci la bokk.
Ma jox la benn secret. Xanaa xamoon Latif.
Waaw.
Latif. Latif. Yaa Latifu. La moom sama bàyyi naa ko secret. Saalum Saalum yi ñoo ko yaa Latifu, yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif. Ñun bëgg ñun Saalum Saalum yi, ñun Saalum Saalum yi nga xam ne mag ñi ñu yar. Du ñu wax yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif, non non.
Yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, ñu loolu la ñuy wax. Sama baay nee na bala ngay sigar yaa latifu am xew yu wala safta wex, da nga war a lekk naat. Latif boo koy liggéey, waroo lekk ginaar, waroo lekk yàpp. Naat nga war a lekk wala cogeer. Ñaar yi bu ñaar yi waroo ko lekk. Ñaar yi moom war a mujj ci sa làmmiñ. Nga doog a toog jano Yàlla ne ko yaa latif.
Am na ku ma dégg muy digle béy de.
Waaw, bëy.
Bëy ci latif, man dégg naa ko ci internet bi.
Loolu wérut, xam nga wérut. Bëy dafa taamu di lekk luñ ko mayul.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax yàpp bëy ak yàpp xar ak yàpp nag ak yàpp ginaar, li muy dagan dagan dagan, bis boo bëggee ci Ismaila Sam waratu ko, waroo ko lekk. Ndax bëy boo tegoon fii pepp léegi wala dugub wala ceeb romb ko, bëy bu excès da koy lekk. Parce que xamut, xàmmeewut lu mu war laal ak lu wartu laal. Boo ko sigar di jëfandikoo Ismaila Sam, boo xamul saas coow dana topp ci yow, te boo xamul saas kaso ngay mujjee. Moo tax nga gis sëriñ su bari mujjee dem kaso.
Allahu akbar.
Naat nekkut ci kër bay mën a lekk luñ ko mayut. Li ci xaalis bi rek la mooy lekk te Yàlla ko daganalal, da koy lekk. Cokeer ka sàllika mëntu lekk mukk luñ ko mayut. Lépp lu muy lekk Yàlla ko daganal. Kon ñaar yooyu ngay lekk xam ne dañoo dagan. Dund nañ ba kerek bi leen jàppee di leen lekk. Mosuñoo dem fu xaraam, mosuñoo lekk lu dugg seen gémmiñ gi lu xaraam. Nga sigar, nga lekk ko ba noppi toog jën Yàlla subhaanahu wa taala. Bu dee da ngay sigar amu saxalu yesu, wala ngay sigar latif, wala ngay sigar laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, wala yaa xam ismul asam boo mën a sigar, lekkal naat wala nga lekk cokeer.
Naat wala cokkeer.
Cokeer.
Su bi ay ndaw lu neex nga tudd.
Waaw, neex nañ, waaye li ci nekk ci xabul moo ko ëpp. Naat dunq yi noir blanc la.
Waaw.
Cokeer dunq yi sens contraire naat la. Ñoo niroo waaye bee sens contraire bi la. Te cokeer dafa gaaw. Boo koy sekar, booy sikar latif, lekk càpp cokeer ba noppi tëju si nekk fay lamp bi. Sa wilaayatu ni cokeer di gaawee lay gaawee. Te foo jaar da ngay intelligent. Cokeer maam nant dëgg mag moo jàpp. Parce que cokeer ñëpp ko xam ne ko dana bërit départ nga yàgg dem na fekk mu ngi baaf. Yow yaa ngi koy seet si gàjj gum nekkut, ngay intelligent.
Cokkeer.
Cokkeer bu dee naat la moom, naat moo firi boppam. Naat nag dafa am ñetti bis. Am na ñoo xam ne dañuy jël Fatiha, bind ko juróom-ñaari yoon. Boole ko wallaahu yaxsimuka mina naas, bind ko juróom-ñaari yoon. Boole tànku naat, tànk ñaar tànki naat yi ak bopp naat yi. Am nañ ko jëfandikoo be sekkar alal bi gën a gaaw mën a may alal. Pour loo am mu des ci yow. Te balaa jeex lu ko ëpp ñëw. Ci naat dong lu ko di mën a amee. Foofu laa di xem ci affaire bi.
Ci sekkar naat bi.
Oto. Kër gu rafet.
Waaw.
Yëpp seen secret yi nga defoo ci naat.
Waaw.
Moo tax sëñ Fallou xam fu mu jaar ak ay nit ñu baax ci wàllu càngatu naat. Tey la Kazu Rajab gi. Tey la sëñ Fallou lu bari ci wilaayatu ci maqaama gu ko Yàlla may ci yoonu murit bi ci tey bii dafa am lu am solo lu mu ci bàyyi lu ñu xel. Bokk na ci, yaakaar naa ne doomi sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne seen jaar-jaar ci yoonu murit histoire bu am solo ak fu sore sore fu ñu bu yoonu murit, rawatina rek ci aji màkk gëm aji màkk. Baa ngi waxtaan sànq Touba benn waay mu dem expliquer lam doon waxtaan naar ba. Ne ma nag bul ko wax ci télé. Waaye su ma ci amoon ndigal bokk. Waaw, ñu xam ne sëñ Touba xam ne fu mu jaar nag naar yi. Bokk na ci sëriñu murit yi ñun naar yi gën a respecté.
Moom sëñ Fallou.
Moom sëñ Fallou. Bala nga koo xam. Benn waay ne bala nga ko xam, nga dem Arabie Saoudite wala nga dem Maroc gii. Kon loolu li muy tegtale mooy li ko bàyyi woon yokku na ca yëbbu ci Yàlla, waaye wàññiw ci yëbbu ci lu neexul Yàlla. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mboolem ko demoon Kazu Rajab ba Yàlla na Yàlla fay la ko. Yàlla suqali yoonu murit ba sëñ Muntaxa Mbàkke mi nekk fi, lépp lu yéeneem ci yoonu murit Yàlla na ko Yàlla mottali. Yéen Yàlla may ko mooy mu dund 100 at. Yàlla mën na ko. 100 atu Yàlla yi, 100 atu Yàlla yi, Yàlla ko Yàlla may. Mu dund ko.
Sëñ Muntaxa.
Moom sëñ Muntaxa Mbàkke.
Amiin waay.
Yàggam fi yoonu murit la. Yoonu lislaam la, ku xàmmewut Tijaan ak murit.
Dégg naa sëñ Fall da nga ko tuddee doom.
Waaw, xam nga man sama papa Mamadou Fadal la tudd.
Sëñ Fall.
Sëñ Fall, Modou Fallu.
Sama doom bu góor ma tuddee ko ti mooy Modou Fall. Li muy tegtale mooy mag ñëpp ñoo bokk naanu waay. Man sama maam dafa amoon doom tuddee ko Modou Moustapha.
Taw Sëñ Tuubaa.
Taw Sëñ, maanaam taw Sëñ Tuubaa, Modou Moustapha la tuddee. Mën naa am sax tuddewut ko Modou Moustapha, doomi taawu Sëñ Tuubaa bi. Waaye pour moo xamal ne la mag ñëpp ñoo bokk benn lu ñuy xentu mooy Yàlla. Sama maam dafa am doom tuddee ko Modou Moustapha. Xamaat doom tuddee ko Modou Fadal. Man sama papa xam doom mooy taaw man mu tuddee ma Modou Moustapha.
Waaw.
Man ma xam doom tuddee ko Modou Fadal.
Ay sëñ bi, lii doy na waar de.
Lu yéeme la.
Xam nga kon hasard amul.
Maanaam ñëpp ay xentu ñu tam sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu li ko waral mooy Yàlla ak yéen ba la ñuy xentu, ñun lu ñoruñu.
Déedéet. Ay ilahi.
Nit ñi roy. Waaye jël nit di ko tudd naan ko Omzo, Soso, Sacco, Baksu, Aba.
Patrio. Sëñ bi, yaa ngi tooñ nag, yaa ngi tooñ de.
Aba looy bi ma xamee ne Babacar a tudd, dama ko mere, dama fa tudd Ababacar Sadiq. Ababacar ni mu rëy nga ñu naa la Aba. Waroon na ku ko tuddee Aba mu porte plainte, mais c'est grave, c'est pas grave. Waaye nag Ababacar Sadiq buy animé musique moom war ngaa mën a tudd Aba.
Imaam Ndao, ñu tuumaaloon ko mbir mu doy waar, muy mbirum terroriste. Boobaak léegi jotoon nañ ko fay jàpp ba denc ko ci kaso bi. Biñ ko génnee, ñenn ñëpp ne libéré nañ ko, setal nañ ko, mais gis nañ ne booba léegi ñu ngi wootewaat projet bi te mi ngi def li nga xamante ni moom mooy présent.
Mi ma mbiru Imaam Badara Ndao, man gis-gis bi ma ci am dafa waroo ak gis-gis bi ni ngi di am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Benn rek message bu may lancé imam mooy imam.
Waaw.
Na fexe candidat élection mairie, élection député di ñëw, mu bokk ci.
Mu bokk ci.
Xamul tax njàngale mi buñ ci ebal ci daara ja kese. Dafa moom imam bu xoolee tey mbooloo ma teew tribunal tey, mu xam ne ñun ñu ngi koy xaar ci beneen message bu muy jàllaleel Sénégal yépp ci kanamu Assemblée nationale, bu bokk ci daara ja kese. Mbooloo mi teew tribunal, min defum Yàlla bu Yàlla bind mënut koo am lu duhut ne imaam Alioune Badara Ndao la.
Dëgg la, fees dell def.
Beneen bi si topp mooy ñun de ñu ngi koy ñaan moom ak ñu baax ñu mel ni moom ci bëgg Yàlla, nañ dem fexe dem Assemblée nationale, teewal fa lislaam. Luwaa bii ñuy wootee ku ko criminalisé mbirum góor jigéen ñi, moom bu demoon assemblée ak ñaan ñu mel ni moom, xeex ba day gën a yomb.
Dëgg la.
Kon imaam Alioune Badara, man de maa ngi lay ñaan, fexeel li ngay liggéeyal Yàlla, liggéeyal ki jama sallam, fexeel Assemblée nationale bokk ci nga ndax nga service sa réew. Ñun ñu mel ni ñun ñu ngi la fay xaar. Beneen bi nag, projet Imam Alioune Badara Ndao bi, lii tax mu jeex définitivement, xeex képp moo ko mën a jeexal.
Allahu akbar.
Taalibe yi nañu simmeeku, fexe jàkkaarloo état, xeex ak moom.
La ilaha illa état may ribal.
État xam nga lu tax maslaha laamisoo layam layam yi du ko jeexal.
La ilaha illa.
Dégg nga, te fekk xeexuñ benn yoon mu jeex définitivement, ñi ciy gaañu gaañu, ñi ci dee dee ci. Projet bi du mos a jeex ci Sénégal, ci àdduna, ndax même bu Macky Sall bu jógee wee, heure bu Imam Alioune Badara Ndao am benn message bi muy jàll ci l'islam bu arrangé wu état, dana ko woowaat tribunal pour déglu ko, pour déconcentration ko.
Perturbé ko.
Pour perturber ko. Bu ñuy xeexee benn yoon nag ba def ko nañ defoon 3 mars ci jamonoy Ousmane Sonko ba, jël décision ba teyee ko na le mu mën a continuer jàng, mën a continuer activité am. Xoolal tey altine mooy sur bi gën a am valeur ci sëriñ daar yi joxe dar ci daara yi. Waxuma sax xale yi jàng lépp. Tey ustaas yu bari ak ñi jox dars yu bari fàtt nañ joxe dars.
Te kenn jàngalewul.
Ndax tey yi projet bi ñëwoo ko. Taalibe yu baree bari tey ñu ngi toogoon ca mbaar ma, amuñu ku leen jàngal, parce que ki leen war a jàngal tey ñëw na surtout Imam Alioune Badara Ndao. Léegi xàq jooju xel yi waroon a xam ak dars bi ni ko jël pour yokk xam-xamam, tey ñu xeeñ ko ndax benn projet caaxaan caaxaan. Il faut que ngeen simmeeku sëñ daara yi ak ustaas yi, nañu simmeeku jàmmaarloo policiers yi ak gendarme yi. Ñii xeex, ñii gaañu gaañu, ñu gaañu ne ci jàmm. Fulla ak fayda kat moo fi mën a tax projet bi jeex.
Ndax fii projet amatul fi. Tëj nit ki 3 ans, tëjji ko, toppee ko dara, di ko waat naan ko kaay wuyu ji, affaire yi caaxaan la. Sëriñ daara yi ak ustaas yëpp nañu taxaw ne ko bul xoote, bul wuyu ji. Lan la? Lan la? Liñ ko toppee lan la? Dañu yàqal taalib yi jàngale. Ñii imam day jàngale, imam day jiite. May leen ko jàmm, dañ ko may jàmm.
Mbir moom solo la.
Xeex daal moo fi sës. Nañu xeex mu jox tàkk, waaw.
Xeex ba amoon ca stade ba, yaakaar naa xeex laa ko mën a tuddee, ndax coow ak waxante lu ñaaw xeex la. Gis nañ ñenn ci supporters yi, gis nañ ñenn ci fans club bu musiciens yi, ñi naan lan moo tax joxuñ diw mu way, lan moo tax diw tamit way, ñu ne njabootu diw moo ne bu diw way. Yaakaar naa loolu tamit mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la.
Gis naa Sénégal rek laa gis mooy réew moo xam ne duñ déba mukk ci lu am fayda. Stade bi ñu doon inauguré, ñu ne Youssou Ndour, Ndiaga Ndour ñoo tax Wally Seck wayul. Waaye coow lii ñu jël di coow lu mën a emporter réew mi. Te ñii kaasal Wally Seck yëpp xamuñu ne li tax ñuy kaasal Wally Seck lu neexul Yàlla la.
Ah bon?
Mu mbirum stade. Rek laa gis président de la République bu toog, ay président de la République yu toog, tàkkusaan jot julliwuñ ko, timis jot julliwuñ ko, te ñu ngi toog fi ñu toog sans ngant. Ma xool ma ne xam nga ne ñii ku leen jàppee président de la République da ngay foog sa xel mi. Waxtu julli jot, ñu toog ci terrain de football, musiciens yi di jàll kenn par kenn, président de la République toog toujours bu tàkkusaan jot, ma xool sama montre nii, jóg dem julli ñëw fekk ñu toogaat. Timis jot ma ñëwaat xool leen, gis leen ñu toogaat fi ñu toog. Ma ne man ñun est-ce que defuñ erreur ci ñu jiite? Est-ce que ñun ay jullit lañu jiite? Ci loolu lañ dem ba ne Ndiaga Ndour leen joxoon lii, Wally wayut, ba am ay nit ñu ànd ak Wally sax di saaga Youssou Ndour wala Ndiaga Ndour.
Waaw, dégg nañ yooyu saaga yi.
Te fàtte nañ ne li sabab bu usul bi, maanaam sabab bi waral tey tax ñuy saaga Youssou Ndour ak njabootam, wala am kuy xas Wally Seck ndax Youssou Ndour, fàtte ngeen ne li tax ngeen ko saaga lu neexut Yàlla la, muy inauguré football. Lu xaraam la. Góor ak jigéen jaxasoo, julliwuñu tàkkusaan, timis ba tisbaar sax dañ ko faat. Est-ce que loolu vérifié ngeen naqar gi fi mu toll ci Yàlla? Mais intéressé wu leen. Li leen intéressé daal mooy mbirum bon, mbirum seyaatin. Mbokk yi, kenn la ñuy dellu ci Yàlla. Kañ ngeen ay xalaat ne bis dana jot kenn ku ci ne si ñun ñu laxas la 7 mètre percal, dugal ci am pax, nga war faa dajeek sa borom bi subhaanahu wa taala, mu xisaab la heure kàddu goo addu, lu tax nga addu ko ak foo ko jëlee ba teg ko fa. Est-ce que dëgg la ci yow? Est-ce que ñu ngi xalaat ne fii ñu nekk muy àdduna du dëkkuwaay, jaar jàll la? Nañu xalaat Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala, dem jaamu ji Yàlla, bàyyi caaxaan ñu nekkee. Àdduna amul solo. Te yënga benn affaire.
Waaw.
Lu nit gàtt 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 xam-xam. Xam nga tey bu nit di saaga nit, est-ce que mu ngi xalaat ne ki ngay saaga?
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, saaga woo ko, sa bopp ngay saaga.
Ah bon?
Waaw. Yéen jàmm sallallahu alayhi wasallam nee na, du ma sa toog sama bi ne leen nit de dana saaga waajuram. Saa bi ne ko yaa rasulallah, ah subhanallah, ah. Mu ne waaw waaw, nit dana saaga waajuram. Ñu ne ko loolu mën a nekkee ak waajur ni mu toll ci doomu aadama, ni mu toll ci doom? Ñu ni waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen heure boo yëgatee kaddu gu ñaaw, ŋàññi waajuru jàmbur, ŋàññi woo waajuram, sa waajur ngay ŋàññi. Kon ñi saaga nit nañu bàyyi xel ci loolu. Dem leen ngeen saaga ñi yàq lislaam ak ñi nekk ci lobby franc-maçon ak góor jigéen ñi, ngeen saaga leen, moo gën ngeen di saaga jullit ñi ngeen bokkal Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, moo gën ngeen di saaga ñi ngeen bokkal ummatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ittaqullaha haysuma kunta, nañu ragal Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Kàddu yi lu ci jub, Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala la, ñu ngi ko sant. Lu ci dëng nag, man la, maa tey, man baalu ma kenn. Waaw, ndax dégg ba ma xamee ne doomu aadama yi kenn mëntu sàkku seen ngërmande bañ gërëm la, ca laa ba lépp man di sant kenn, di ñaan kenn mu subhanahu wa taala. Xotuma lu neex kenn, kenn laa sàkk lu ko neex mu subhanahu wa taala. Li ma wax nag, ku ci gis sa bopp sa affaire la, ku ci am loo naqari yaa xam. Je m'en fous. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese waxtaan. Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni tënk nañ ko ci point yoo xamante ni point yu intéressé askan wi la. Bokk na ci projet ki nga xamante ni moom mooy Imam Ndaw, waaye bokk na ci mbirum màggalu Kazu Rajab gi, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy la xewoon ca stade ba. Dégg ngeen secret naat gi li mu ci wax, waaye sangat bi nga xamante ni mooy sangatu noddu gi, nekk sangat goo xamante ni yaakaar naa jàppoon nañ ne lasraar am na fu mu yem, mais nekkatee lasraar géej la yoo xamante ni day wane ne alxuraan rek moo leer, alxuraan moom moo xóot. Sangatu noddu gi, wax ji mu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.